No mbaqan Yoro Wali Made ya teña damel, Yoro Wali Made ya teña damel. A Sanja Malen Juufeen em gima teñe, Sanja Malen Juufeen xam gima teñe.
Ok, tabarkàlla, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba santate Yàlla, julliwaat ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat sunu jàmbaar ja Cheikhul Khadim. Yaakaar naa su ngeen déggee son boobu nga xam ne mooy Yandé Codou boobu nga xam ne daal nañuy door suñu jotaay bi. Tey nag dafa yéene ci ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara. Yaakaar naa bu ngeen déggee Yandé Codou ni mu ko dooree ci Diouf ñoxo baay bi nga xam ne kon Serigne Saliou Diouf Mara borom def gis bu Tuubaa Tawfeex daal nay teew ci jotaay bi incha allah. Njëkkanteeg waxtu wi jox ko mu nuyoo incha allah ñu doxal. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci plateau bi, di nuyu sénégalais yi, waaye dañuy jiital nuyoo bi sëñ Mountakha, suñu yaakaar, suñu Seexul Xadim. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax, Mbàkke balaay sa di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyam, Yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee, mu ànd ceeg njabootu lislaam ñëpp, ànd ceeg taalibe yi. Yàlla suñu borom oyofal ko ko, mu defee ko comme ni mu ko bëggee, ak naal yi nga xamante ne naal na koo liggéeyal taalibe yi, ak naal yi nga xamante ne naal na koo liggéeyal ko Seexul Xadim. Yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee ci barke yonent bi.
Amiin, barke suñu.
Maa ngi koy nuyu bu baax te nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Waaye noonu la ñuy nuyuwaat suñu sëriñ Seex Mamadou Diouf mu Seex Seydina Ñing. Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaare te di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyal ko sëriñam, Yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee, mu ànd ceeg njaboot gi ak taalibe yi. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu, ñu ngi ci Baol Médias FM ci 88.5. Tey nag seen jotaay bi ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara borom def gis. Ñu fas yéene ànd ak moom, seq ak moom ay laaj ak tontu ci wàllam ñaan. Bu ñu bëggee xam kan mooy Serigne Saliou, ñi nga xam ne ñu ngi déglu, Serigne Saliou mooy kan? Serigne Saliou Diouf Mara.
Jërëjëf, Serigne Saliou ab dongo la boo xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Doon ab taalibe, juddoo ci dëkk ba ñuy wax Somb, ci dëkk séeréer yi. Yàlla suñu borom dem la ñu ñëw fii Touba. Doon ab dongo rek nag. Doon ab dongo, doon ab taalibe, loolu rek a ñu ñor. Waaw, loolu rek a ñu ñor, ab dongo rek lañ.
Tubaarkalla. Serigne Saliou Diouf Touba Tawfekh. Serigne Saliou daa ma ne day yëngu ci wàllam ñaan. Tey naka lay ñaanale jaam Yàlla yi? Tey ko soxla Serigne Saliou, fooy ñëw ak nu mu lay ñaanale? Day seet ci ban façon seet lay seete?
Waaw, Serigne Saliou moom ñaanam moom yaakaar naa ne xëy na néew ma ñëpp a ko xam, waaye bari na ñu ko xam. Ndax ñun dañuy seet, d'accord, waaye dërëm la ñuy seete.
Dërëm.
Waaw, dërëm la ñuy seete. La tax ñuy seete dërëm it bokk na ci ragal Yàlla, ndax it maanaam mënuñoo seete lu ëpp dërëm. Te ki lay seetal moom, seet moom jeexal nay wax, mën nañ laa gis, mën nañ laa ban a gis. Kii seet mooy gis, kii seet moo dul gis. Kon yaakaar naa ne suñ la seetalee, suñ la gisul nga yóbbaale sab dërëm, dina ci baax lool. Su fekkee nag mënoo ñëw it te nga dugalal ñu 3000, dinañ la génneel sarax wa nga xamante ne moo jëm ci seet ba. Ñu daal di la koy seetal. Lépp luñ ca gisit ñu wax la ko. Sarax moom, ka nga xamante ne moom sarax ba, moom la ñuy defal saraxam. Sarax moom daa mel ni war na ku ne. Ku ne la sarax war daal. Kon yaakaar naa ne noonu la ñuy ñaanee ci wàllu seet. Bu dee
Serigne Saliou junne, Serigne Saliou dafa mel ni maa ngi dégg mu ne dërëm lay seetee. Lan moo ko xiir ci dërëm bi? Dafa mel ni dégg naa sànq maanaam ragal Yàlla geeg yooyu. Léegi kon ñi nga xam ne dañuy seete leneen lu dul dërëm, ñooñu moom dañoo nekk ci beneen fànn.
Waaw, xam nga kenn ku ne ak na ngay liggéeyee.
Mais yow da nga mel ne da ngay jël dërëm bi rek ak moo ko.
Waaw, xam nga maanaam dafa am kenn ku ne na ngay liggéeyee. Xam nga dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy seete lu ëpp dërëm. Ma waaw, d'accord, xëy na loola ñoom ñoo xam la tax ñuy def loolu, waaye bu dee ci man Saliou, man dërëm laa lay seetalee su fekkee ñëw nga bi si man. Su fekkee ñëwooti it, 3000 ya nga xamante moom nga may dugalal, la ca gën a neex sax, soo ñëwee da ngay génneel sa bopp 3 millions, nga dem génneel ko sa saraxu bopp. Yow yaa ko moom, sab sarax la, du saraxu Baye Sall, du saraxu kenn, yow yaa ko moom. Yow mi nga xam ne yaay génnee sa saraxu bopp nag, mën nañ laa génneel say sarax, liggéeyal la, defal la, liggéeyal la, nee la nii ak nii ngay defee. Lañ la wax nag soo ko gisee, ah wax dëgg ci Yàlla loo ñu yéene.
Ni ma la dégg mooy que ne maa ni ma la dégg nga waxee mooy Serigne Saliou moom daa bëggut a lekk yëfi kenn te defalu ko ba mu gis ko.
Waaw, mooy yoon.
Kon daa mel ni su ma la dégg ni nga waxee, da ngay defal nit mu gis nga doo koy fay, daa mel ni de.
Xam nga waaw, noonu loo am. Parce que jamono bii moo toll foofu.
Maanaam da ngay def ba gars yi gis nga soo koy fay.
Ba def ba mu gis. Xam nga ki ñëw ne la damaa bëgg nga defal ma nangam. Nga ne ko nangam soo ma ko joxee ma defal la ko. Bul fayeeku. Parce que liggéey la goo nit ki lu tax ñu fay la. Balaa ngaa fayeeku da ngay defal nit ki ba mu gis mu door laa fay. Waaye su fekkee sarax ya nga xamante ne moo jëm ci ay rawaanam nag moom, aajo na nga yëkkati sarax yooyu ne ko lii kat lii ngay def, ndax nit ki sax boo ko bëggee tabaxal da nga koy jëndal ciment.
Ab maçon su la bëggee tabax, di nga ko jëndal ciment, ngeen waxaale tabax bi, su motee doo ko fay. Waaye bu fan nga gis maçon bu fayeeku ba lépp pare te tabaxagut? Amul. Fayeeku ba pare te tabaxagoo. Da ngay tabax ba tabax nga pare, nga yëkkati caabi ji jox ko nit ke mu fay la. Bu dee da lay avance sax mu avance la, te avance daa amul sax ci ay affaire ñaan. Ñaan da ngay liggéeyal nit ki, su gisee fay la mooy dëgg.
Mais yéen ñaankat yi kat di cëpp ci yéen, des fois da ngeen di ñëw laaj addee ji ba pare.
Waaw, foofu laa nekk di dama la ne
Kon yow da ngaa bëgg a ne gars yi kon ñoom loolu nañ def nañ ko bàyyi.
Non, suñ ko mënee bàyyi, bàyyi ko, parce que man Saliou boog, man Saliou na may liggéeyee, dama lay liggéeyal ba nga gis nga fay ma, ndax jamono bi moo fi toll. Ibrahima, xanaa xamoo ne TikTok bii nii tax na kenn gëmatul benn sëriñ.
Waaye yéen a fees dem yéen.
TikTok.
Yéen sëriñ si yéen a fees de.
Barki Seexul Xadim, TikTok tax na kenn gëmatul benn sëriñ. Ndax fi mu ne nii gone yaa ngi dugg ci ñaan gi, xele yaa ngi dugg ci ñaan yi, jigéen yi ñaa ngi dugg ci ñaan yi. Xele yu gën a tuuti, jigéen ñi nga xamante ne dañoo sëyi ba tas, xam jàppatuñ ci dara. Dem jëndi seeni peetaaw ne dañuy ñaan. Lu ne dugg nañ ci. Jamono bii may waxe yow nii, doonab sëriñ di ñaan nekk ci TikTok yeeg jaratu ko sax nag. Wallahi azim, doonatu sëriñ jaru ko.
Ma ngoog, léegi gars yi nga xam ne ñu ngi ci biti, ku bëgg Serigne Saliou waxal la, maanaam saafara la si jàngoro sa mel ni Serigne Saliou mel ne du set ci téléphone bi, du set ci téléphone bi, waaye ku dugg wax sa jàngoro mu jox la ci tegtal.
Waaw.
Maanaam ku dugg ci téléphone bi wax sa jàngoro ak loo mën a jàngoro mel Serigne Saliou dina la jox ay tegtal nga dem defe ko ci gratuitement.
Xam nga émission bi tey bii, damaa bëgg képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñuy kàddu, wala nga jàpp rajo bi, wala nga jàpp ci télé bi di ñu seetaan, su fekkee am nga ay jafe-jafe, da ngay woote ci émission bi direct, wax ma ne say jafe-jafe nangam la, ma expliquer na nga koy defee say aajo saafaru.
Kon ma ngoog, kon gars yi
Ak lu mën ci doon, jarutul ngay dem ci benn sëriñ mu lay génneloo ay sarax wala mu naan la defal ni jox ma nangam na, wala ku ñuul kee la jàpp ak ku xees ak loolu amu fi. Da ngay woote ñu wax la la nga xamante ni ne mooy dindi gàllankoor yooya, nga dem defi ko, doo ca ñàkk dara, ci gratuite fii ñu taxaw.
Ma ngoog, kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu te nekk ci seen biir kër te am ay jafe-jafe ak seen borom kër, baa ngi am jafe-jafe ak seen soxna, baa sax ngeen am ay jafe-jafe ci seen biir kër, moo xam rabale sonal wala leneen ak leneen, yow da ngaa bëgg loola saafarawu, boo woowee Serigne Saliou Diouf ci 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08, incha allah boo ko waxee Serigne Saliou mii sa soxla boobu dina la jox ay tegtal nga dem wuti ko defal ko sa bopp saafarawu te doo ci fere benn dërëm. Kon mi loolu leer na, kon loolu promotion la.
Loolu am.
Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci seen biir, soit sax yow mi nga xam ne da ngaa ne ci sa kër sax di gént ay gént yu doy waar, soo bëggee da ngaa bëgg Serigne Saliou saafara la loolu gént yi ngay gént wala moom doy waar gam doy waar, nga bëgg a xam lan mooy la ci mën a génnee, Serigne Saliou dina jox ay tegtal. Yow mi nga xam ne da ngay dox di tiit, baa ngay dox di miir, baa ngay dox di raam, am nooy mel, di am looy yëg sa yaram, boo jotee Serigne Saliou dana mën a seetal loola, maanaam dana la mën a wax saafara jooju nga xam ne ji nga koy def yi, incha allah loolu mën a saafaru ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha allah. Serigne Saliou, dégg nañ léegi nga ne da ngay def ba mu gis ba gis doo koy fay. Waa léegi ñi nga xam ne dañoo nekk biti réew te am problème mu këyit, bëgg ku leen ñaanal ci seen këyit, ñooñu dañuy def ba mu gis doo koy fay, wala Serigne Saliou ñooñu nuñu demee ñoom?
Loolu néew ma ñi nekk Sénégal, maanaam ñi nekk bitim réew, ñëpp a ma ci xam, waaye bari na ña nga xamante ni xam nañ ma ci wàll boobu noonu. Ndax am na ñu bari ñoo xamante ne ñoo nga Italie tey, ginnaaw Yàlla man maa leen fa yóbbu. Am na ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi Sénégal di dem ak ñëw it, ginnaaw Yàlla maa leen lijjantil ay kayit ba ñu ñëw Sénégal di dem ak ñëw. Mbiru kayit moom, bu dee yaa ngi Europe bëgg a ami kayit, dañuy déggante man ak yow, nga def say sarax ya nga xamante ne moom nga war a def, ma liggéeyal la ba nga ñëw Sénégal door maa fay.
Maanaam da ngay Sëñ Saliou, non, lu garaaw nga xam ne Sëñ Saliou da ngay liggéey fii ci Touba ci liggéey sëriñ, liggéeyal gaa yi nekk Europe bañ gis la nga wax ci këyit yi, nga doogay ñëw fi Sénégal doo koy fay. Waa léegi moom bu la kiyee nag, bu la tëggee bëndee loolu gaa yi wax,
Déggoo li ma la wax ba, déggoo li ma la wax, dama la ne non, tëgg wéndal amul, ndax Olof Njaay dana ki la taal ba nga tàkk mën na laa fay ba dootoo saxaar.
Loolu xuppaate la moom.
Olof Njaay da la ne ki la taal ba nga tàkk mën na laa fay ba dootoo saxaar. Man su ma la liggéeyalee ba nga am say kayit ñëw Sénégal te yëkkatewoo addiya jox ma, ma bàyyi la, amul solo. Li ma war a am am naa koo pare, waaye dama lay xamal rek ne la man balaa maa lekk sa alal dama lay liggéeyal ba nga gis. Ñi nekk Italie dama leen di liggéeyal ba ñu ami kayit ba fekk ma Sénégal door maa fay. Li ma la wax kay dara du ko dindi.
Ma ngoog, Sëñ Saliou, gis nañ gaa yi naan borom junne ji, borom junne ji, Sëñ Saliou dina daa ami junne de.
Non, man awma jinne yoo xamante ne damay génn ak ñoom de.
Maanaam amoo junne yoo xam da ngay dox nag ñoom.
Déedéet, moowuma jinne.
Ah ah,
Man Saliou awma ay jinne. Damaa langa ki jinne yoo xamante ne dama leen di génneel ay sarax ñu may génneel résultat, waaye moomu ma leen.
kon su ma déggee ni nga waxee gaa yi nga xam ne nañ ñaan moom junne amuñu junne de.
Non, borom jinne da koy wone. Téléphone bii ma indaale maa ko moom. Soo ne woon yaa ko moom, ma ne la maa ko moom. Soo ko bëggee weddi ma won la ko.
Kon junne amul.
Léegi jinne yi ma moom anañu? Moomu ma benn jinne. Damaa langa ki ñoom di leen génneel ay sarax ñu may génneel résultat, waaye moomu ma benn jinne. Sëriñ bu taxaw ci télé yi naan borom jinne yi, na génnee jinne ñu gis ko. Nañ bàyyi seen xeeti tappale yi ñu nekkee. Ay borom jinne yii dugg na fii. Sooy ñaan da ngay ñaan te Yàlla rek tax, nga ragal ca Yàlla nag, bañ a lekk aqu doomu aadama te bañ jinne yi ñuy tooñ naan borom jinne yi, borom jinne yi, te soo tëddee fàtte li nga reere woon. Nañ bàyyi caaxaan yi te ñaan.
Kon daal su ma déggee Sëñ Saliou waxee mooy junne moom gaa yi naan dañoo am junne, amuñu junne.
Nañ bàyyi. Ah, ku ci am jinne kay wone ko.
Kon da ngaa préparé, da ngaa pare pour bokk ak gars yi plateau.
Ah, man de sëriñ bu ma mën a woon jinne, ma ne la yow am nga jinne. Ku ma woon jinne daal dinaa la ne am nga jinne, waaye Saliou daal aw ma jinne yu may wone.
Ma
Lang naa ak ñoom di leen génneel ay sarax, ñu may génneel résultat, moo tax ma naan la dama lay liggéeyal ba nga gis door maa fay.
Ak leer. Tarkalla ma ngoog, jërëjëf sëñ Saliou, yaay jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi soogee dab, ñu ngi ci seen émission bi di fajkatu ñi nga xam ne moom la ñuy dalalee fajkati cosaan yi, waaye tamit dinaa la ñi nga xam ne dañuy dimbale jaamu Yàlla yi ci seen biir néegu sëy yi.
Loolu leer na.
Kon yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir am ay rëng-rëng yoo xam ne xëy na yaa ngi koy nemmeeku ci sa biir néegub sëy, moo xam da nga xaw a am noo demee ci sa lal néew kàttan nag ci aju li gars yi joxe naan boo defee nii am nangam ak nangam sungu fi yi naan ak yooyu xeet yooyu, Sëriñ Saliou moom boo jokkoo moom léegi danaa defal nangam ak nangam saafara woo mën a saafara. Kon ñi nga xam ne am nañu boobu jafe-jafe, ñi am jafe-jafe ci seen biir néegub sëy, nañ dem jokkoo Sëriñ Saliou ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, mu daal leen leeral.
Ci lu gaaw.
Yow mi nga xam ne da ngaa nekk sa kër, saa yoo xëyee am lu fay jàpp wala am lu fay lakk wala ci aju, nga yaakaar naa leneen la, wool Serigne Saliou Diouf léegi mu daal la jox ay tegtal nga dem defi ko, incha allah loolu mën a saafaru. Yow mi nga xam ne da ngay tabax, bëgg sam néeg, bëgg sam tabax yegg, da nga yaakaar ne boo ko defee am, boo commencé am lu la gàllankoor ci cat ak xel yooyu, boo jokkoo Serigne Saliou dana mën a jox ay saafara yoo xam boo ko defee suñu borom mën naa dogal yooyu mën a saafaru. Yow mi nga xam tamit da ngaa bëgg borom kër te mënoo koo am, saa yoo jugee ku ñëw wax ak yow rek daal lay kii, daal lay bàyyi, yooyu tamit léeg-léeg am lu koy waral. Boo bëggee saafara jooju saafarawu, da ngay ñëw ci Serigne Saliou wala nga jokkoo moom ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Serigne Saliou, ñu ngi ci jotaay ba léegi, di ngeen dañ saa xam ne ki ñi nga xam ne ñeneen amuñu junne, amuñu junne, dañuy sóob. Waaw, léegi tamit Serigne Saliou damaa gis ne sëriñ su bëri léegi dañuy dëgg ticket. Serigne Saliou moom da ngay ñëw dagg ticket doo koy seetlu wala lim demee noonu?
Non, xam nga koo xamante ne dërëm lay seete, kooku du dagg ticket.
Ah, mais gars yi des fois dañuy ah
Kuy seete dërëm du dagg ticket. Kër ga lu mu xat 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 xat, dagg lekkuma dërëmu kenn te gisaguma ca résultat.
waaw.
Léegi su ma daggee ticket, ticket boobu fan la jëm? Ticket boobu may lekk noonu fan la jëm? Benn ticket dagguma ko. Kuy seete dërëm du lekk alalu nit ki te gisul résultat ci loolu. Ay ticket fam fu mu am ba damaa nekk hôpital bay dagg ticket. Dégg nga, man yooyu dugguma ci de. Ay ticket 2000 ak ticket 1000 francs, léegi nga dajale ay 2000 yu bari yoo xamante ni ne ki nga xamante ni ne moom ngay lekk alalam. Dugg gisanteegu leen. Yow ki dagg ticket gisagoo ko di. Te na la leer na nag ki nga xamante moo dagg ticket war laa fekk ci biir. Su nee koŋ-koŋ da nga naan koo kan la, koo xamagul kan la ngay lekk xaalisam. Bàyyi xel li ma lay wax bu baax. Ki nga xamante ne daa dagg ticket ci biti, ñëwagul ci néeg bi pour gis yow mii sëriñ bi, su fëggee sa buntu da nga naan ko koo kan la, yow yaa ngi naan koo kan la te lekk alalam bu yàgg ci biti, ndax dagg na ticket bu yàgg te gisagoo ki nga xamante ne moom nga war a liggéeyal.
Ah. Mais dama léegi sëriñ yi, léegi sëriñ Baye Sall, liñ gën a profité man ko mooy ndoxu cité émérite.
Waaw, da di ma daan da caa bari, ndax sëriñ si léegi li ci gën a am solo la, li nga xamante ne moo gën a taxaw ci sénégalais yi, moom la ñuy jàpp ne moom la ñuy faj, te lépp lañ mën nag. Sëriñ bu du tële dara ci sëriñu ndak ci sëriñu Sénégal yi ci laa ko gisee. Sëriñu ñaankat yi laa wax de, bu xaama yii xaw ma, bu xaama lañ koy wax xaw ma.
Bu xaabay.
Wallahi azim, ci sëriñ bu dul tële dara ci ñoom laa ko gisee. Sëriñ loo wax tey soo yoree xaaj ñu ne mën nañ ko, loo wax ñu ne mën nañ ko. Am na lu la Yàlla may, am na lu la Yàlla xañ, am na loo xamante ne danga koo mën ak loo tële.
Dañuy dugg ci wàllam cat, sëñ Saliou, cat nan lay manifesté woo ci doomu aadama ak sëñ Saliou ndax day dindi cat?
Dañ koy dindi. Xam na nuñ koy dindee? Xool ko ba xam ndax mën nañ koo dindi wala mënuñ koo dindi. Suñ ko mënee dindi, xool sarax ya nga xamante ne moo jëm ci yow. Ñu ne la demal wuuti nangam ak nangam, ñu dindi la ko ba mu set wicc, nga door ñoo fay.
Moom cat.
Moom cat ak lépp bay rek, muslaay ak sampak lépp loo xamante ni sëriñ saa ngi koy ñaane. Yàlla mi ñu tim xam ne soo ñëwee suñ ko xoolee ba génne la cay sarax. Suñ ko mënee dinañ ko def, suñ ko mënut ne la mënuñu ko.
Loolu leer na. 88 la 628 19 05.
Li wax kay daa leer.
Jafe-jafe yi nga am, boo njëkkee Serigne Saliou ci numéro boobu dana la mën a wax ca saafara yi nga xam ne boo ko defee mu saafarawu. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, incha allah. Yow mi nga xam ne da ngaa jàpp yoon bëgg a dem, nga bëgg xam ba xam yoon wi kii naam kiiwut, boo bëggee boo jokkoo Serigne Saliou, incha allah dina la mën a wax ci lu leer ci loolu ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Serigne Saliou, ñu ngi woon ci cat, léegi dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy liggéey. Serigne Saliou, ndax da dindi liggéey?
Waaw, dañ koy dindi.
Da koy defa.
Nee na dama la ne dañuy dindi liggéey.
Ah. Waaw.
Duñ def lu bon waaye dañuy dindi lu bon. Ku ñu def lu bon soo ñëwee ñu dindi ko. Duñu def lu bon waaye dañuy dindi lu bon. Ba pare nag di ci lancer message bu baax sëriñ si nga xamante ñoo koy def. Képp koo xamante ni nit ñëw na ci yow ne la damaa bëgg nga defal ma nangam ak nangam, yére xaal alalu àdduna muy xaalis, ñëw ne la damaa bëgg nga liggéeyal ma diw, wala damaa bëgg nga defal ma nit loo xamante ne lu safaan la. Nang ci sóor bu baax a baax, xam ne diggante waxtu bi nga koy def ak waxtu bi nga xamante ne ci la kooka di jóg di génn, diggante boobu rek Yàlla suñu borom mën na la cee génne, mën na la cee faat. Na nga ko bàyyi xel bu baax a baax.
Sëriñ bu koy def na ko bàyyi. Nañ ragal Yàlla ba pare tey def lu baax. Te xam ne laxas bu njëkk bi ak laxas bu mujj bii, maanaam def lu bon defee xëjut. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Tarkalla ma ngoog. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kooku dem na, ñëwaat 88 628 19 05, 88 628 19 05. Jafe-jafe bi ngay am, boo ko waxee Serigne Saliou, incha Allah dina la jox ay saafara, nga dem def ko ci gratuitement, doo ci sonn incha Allah. Wala nga def 88 628 19 05, 88 628 81 08 incha Allah. Yow mi nga xam ne da ngaa jàpp yoon bëgg a dem, nga bëgg ay ñaan, ay muslaay ci aju, Serigne Saliou dana la jox ay tegtal nga def ko. Yow mi nga xam ne da ngaa nekk sa biir kër, am ay jafe-jafe yaag sa njaboot, nga bëgg ci ay ñaan, Serigne Saliou dana la jox ay tegtal incha Allah nga def ko. Waaye tamit yow bi nga xam ne da ngaa nekk sa biir kër, nekk ak say soxna, waaye tamit ñoom ñi seen biir ñu am ay jafe-jafe ci seen biir, di xuloo ko xaayoo te kenn xamul lu ko waral, boo jokkoo Serigne Saliou dina la jox ay tegtal nga def ko. Yow mi commencé sa tabax te bëgg tabax ba yegg ci jàmm, boo jokkoo Serigne Saliou dina la jox ay tegtal nga mën a ànd ak moom def ko te lépp doon ci jàmm ci kàttanu suñu borom. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Serigne Saliou, ñi ngi woon ci dugg na ci cat, génn nañ cat, dugg nañ ci liggéey. Serigne Saliou, damay dégg korte korte, dama koy faral di dégg lu ci bu ñaan sànn nañ diw korte, sànn nañ nii korte. Waaw, lan mooy loolu?
Am na. D'accord, am na de.
Moom korte.
Liggéey moom, xam-xam moom. Xanaa danga naan loo amut wala loo mënut. Waaye xam-xam am na. Xam-xam am na. Korte am na. Liggéey bu bon am na. Lépp am na. Waaye dëdd daa doonul loo xamante ne lu baax la. Te sëriñ, ay sëriñ, ay nit a koy def, doon ay sëriñ.
Waaw.
Ay nit a def, nit ñoo koy def, yore njaboot, yore ay doom, yore ay soxna, samp seen kër ba pare walbatiku di liggéey liggéey bu bon, nañ ko bàyyi. Képp koo xamante ni ne yaa ngi koy def it, na nga ko bàyyi.
Est-ce que mas na ko défendre korte, mas na ko défendre parce que boo duñu ci yow?
Samp, man su ma la sampee kenn mënu laa liggéey liggéey bu bon ba mu jàpp la, amul fenn. Sama samp, su ma la sampee, sa bopp su méttee jàppal ne borom mbaar mee, waaye du kenn koo xamante ni mën na laa defal ab safaan, amul. Samp la, dañ lay ñag ci kanam, ñag la ci ginnaaw, ceinture la ba pare samp la, kenn mënu ci yow fukki dërëm. Man Sali maa ko wax. Su ma la sampee kenn mënu ci yow dara, dama lay samp. Ñag la ci kanam, ñag la ci ginnaaw, ceinture la, loolooy samp. Doo dégg ñu naan diw dañ koo samp. Waaw, samp jeexal nay wax.
Kon daal su ma déggee mooy korte moom, boo buñ la aaree, buñ la sampee moom.
Suñ la sampee kenn mënu la, waaye korte ci gën a ndaw. Suñ la sampee amul leneen loo xamante ni mën na la koo liggéey ba mu jàpp la. Te it nag Ibrahima, kër yaa ngi tas de.
Ah.
Nee ma ñan ñooy tas kër yi li ci ëpp?
Lu tas kër yi?
Sëriñ si.
Yéen sëriñ si?
Waaw, ñun sëriñ si. Waaw, ñun sëriñ si, waaw, ndax fekk sëriñ laa comme ñoom. Waaye nag dañoo bokkewut yoon. Ndax lii may xeex, xam nga gaa yaa ngi ci élection yi di xeex, di dox ñaxtu.
Waaw.
Man nag dama sama élection dama cee wéet. Maa bëgg nga bàyyee ma xel bu baax.
Waaw.
Sama élection man dama cee wéet. Sama élection mooy sëriñ si nga xamante ni ñooy lekk àqu nit yi. Sëriñ si nga xamante ni ñooy féewale kër yi. Féewale kër mooy ku jigéen ki jóge ci néegu sëyam ñëw ci yow. Ne la damaa bëgg nga liggéeyal ma nangam ak nangam, wala damaa bëgg nga seetal ma. Ci gàttal, damaa bëgg nga seetal ma. Nga seetal ko ne ko moytul sa wujj wa ne ca kër ga. Te giñ naa ci Sëriñ Tuubaa, wujj wa defu ko dara. Moom ci boppam defu ko dara. Ñoo nga juboo, amuñu benn problème. Wala mu ne la xoolal ku ñuul ka nga xamante ne moo gën a nekk ca kër ga. Bàyyee ko xel, mu ngi sa ginnaaw. Jógal ci sa bopp. Kooka jóge ca sëriñ ba dem sa kër ga, xool ka ca gën a ñuul mu taf ko, dootu ko lijjanteeti. Boppam su méttee sax mu yaakaar ne ku ñuul ka ko sëriñ ba waxoon moo ko jàpp. Loolu sëriñ yee koy jaxase. Moytul sa borom kër day doxaan. Wala moytul sa borom kër day def nangam nangam. Jaxase la ak sa borom kër ba nga soo ñibbisee ca sëriñ ba, commencé féewaloo si sa borom kër. Te sa borom kër moo la yoroon di la sagal, di la téye, di la toppatoo. Loolu yëpp xeetu sëriñ si nga xamante ni ñooy jaxase kër yi ñoo koy def. Ndax jaxase la, jaxase lay indi. Sëriñ la ma xam ci sëriñ, da ngay gis loo xamante ni naka su dul noonu la sax, nga fexe jubale leen, jox ko ay bagaasam ngeen juboo, jox ko ay mbir mu dem sangato ko, juboo ak borom këram wala mu juboo ak wujjam. Yow mi sëriñ bi, nga fexe jubale leen, jaamu nga ca Yàlla te lu baax dong nga cay am. Loolu sëriñ si nañ ko bàyyi xel bu baax te di ko def. Waaye féewaloo wala ngay jaxase nit ki, wala nga naan ko sa wujj wa nangam, wala sa ko ku ñuul ka ca kër ga, wala ku gàtt ka ca kër ga, wala ka ca gën a xees. Soo ko waxee, soo àggee ca kër ga, force nga gis mandarga bu mel noonu nag.
Waaw, ndax dama ne àdduna léegi loolu la fi nekk, xees ak ñuul la fi nekk, gàtt ak njool.
Waaw, moytul ma ku ñuul, moytul ma ku xees ki. Ah, xanaa sa borom kër gi day génn parfois. Xanaa da ngay am ak sa borom kër ay problème. Ku dul am ak sa borom kër parfois rëq-rëq amul. Moom moomu sëriñ ba sax day am ak borom këram rëq-rëq.
Ma ngoog, salaamaaleykum.
Ça va.
Kilifa gi, ñu ngi ziar. Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Da nga am loo bëgg ñu saafaraal la ko?
Waaw.
Bismillah, waxal.
Waaw, dama bëggoon dem avion.
Da nga bëgg?
Dem yoon ab yoon.
Da ngaa bëgg a dem.
Pour mu xoolal ma sama mbir, waaw.
Maanaam moom nag dalay wax ay kii, maanaam nee na daa bëgg dem, daa bëgg jàpp aw yoon. Bëgg ko jox ay saafara.
Kooku day jël sama numéro.
Waaw, ku baax.
Waaw.
Waaw.
Léegi ci kanam tuuti dañ joxe numéro am.
Waaw.
Bu ko defee boo ko woowee incha allah dina la mën a tegtal ci lu kii, ndax fa am ñoo xam ne xëy na doo ko wax ci kaw ñuy dégg.
Waaw, loolu moom il faut mu jël sama numéro.
Dégg nga?
Ok, d'accord.
Ci kanam tuuti rek dinaa joxe numéro am, bu ko defee boo ko jëlee incha allah di nga mën a dina la mën a am lu mu la jox.
Ok, merci.
Baax na, jërëjëf. Def leen ne moom 88 628 19 05. Yow mi nga xam ne yaa ngi ci bërëb, bëgg a dem ci ab bërëb, bëgg a xam ba xam yoon wa wax na am déet, incha allah boo jokkoo Serigne Saliou dana la mën a teg ci leer. Yow bu fekkee tamit da ngaa nekk sa biir kër am ci jafe-jafe, soit da nga am ak sa soxna problème, baa nga bëgg dem am soxna, baa nga bëgg soxna, saa yoo demee ñoo la kaj ñu kaj la, yow tamit des fois daa am lu koy waral. Sëñ Saliou, faru rab dama koy déglu.
Waaw, faru rab dañ koy dindi.
Moom lu lan mooy waral faru rab ak lu koy indi ci doomu aadama?
Faru rab ci benn fan lañ koy dindee.
Sëñ bi, loolu gaaw na de.
Waaw, benn fan.
Xanaa loolu mooy jooni jooni.
Waaw, su fekkee ñëw nga. Waaw, su fekkee ñëw nga, su fekkee ñëwoo nag mën nañ la koo dindil, yónnee la say bagage. Waaye faru rab ci benn fan lañ koy dindee. Faru rab it daa doon loo xamante ne day téye ñu bari bari bari. Muy ku góor ki, muy ku jigéen.
Moom faru rab.
Am na ñoo xamante ne faru rab a leen jàpp, mënatuñoo def ak nenn seeni soxna bu dee ku góor ki. Faru rab su la jàppee ci néegu sëy laa la wax de. Ngeen dema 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 dem ba am benn doom wala ñaari doom. Faru rab dox seen diggante, yéen ñaar ngeen féewaloo. Ku jigéen ki du am benn problème, waaye yow ku góor ki yaa dul bëggatee gis ku jigéen ki. Faru rab mooy def loolu. Mooy dox seen diggante. Am ngeen ñaari bant wala ngeen am benn bant wala sax amagu leen bant. Faru rab dox seen diggante ba du ngeen am bant. Moo lay fiire ak ndaw si, ndaw si su waxee jàpp nga ne ay dootoo bëggatee gis ndaw si ci biir kër gi, mel ni dañ leen a dëddale. Soo demee ci sëriñ si xamul dara, ñu naan la dañ laa dëddaleeg, dañoo tiib sa tànk, dañoo def ni jox ma naari, jox ma naat, jox ma nangam, xam naa li la jëlee naat ak ginaar gu xonq ba sëriñ saa ngi leen bëgg a rey.
Naar ak ginaar gu xonq.
Yaa ngi may dégg baax.
Waaw.
Léegi nag su ko defee nag loolu ñu téye ko nag, faru rab bi dox seen diggante yéen ñaar, yow ku góor ki dootoo bëgg a gis ku jigéen ki ba nga koy may baatam. Su demaatee feneen, xelam day nekk ci yow mii ku jigéen ki. Sëriñ maanaam su jógee ci ku góor ki.
Waaw.
Xelam dootu dem fen lu dul ci jëkkëram bi nga xamante ni moom moom la jógee, fa la jógee.
moo ko
Sëy booba dootu ko neex. Te loolu yëpp faru rab a koy def. Te dañ koy dindi, ñun dañ koy dindi ba dootoo amati asa moom problème. Am na jigéen ñoo xamante ne dañuy am seen borom kër da leen di takk, indi leen ba ci kër gi. Suñ demee am ak moom 2 at dong, même suñ amut ak moom doom wala ñu am ak moom doom, soo dootuñ ko bëgg a tee teg bët. Dañuy jékki-jékki rek gis maanaam ñibbi rek lañ bëgg, ñaan baat rek, wala ñu dem seen kër yaay toog.
Te loolu danga koy def mu gis ko.
Te loolu yëpp dañ koy gis te di ko téye. Am na ñoo xamante ni dañuy bëggante xale bu jigéen, bëgganteeg moom dema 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 dem ba nar koo takk, keneen dem takk ko. Bàyyi xel li ma la wax bu baax.
Waaw.
Dema dema dem ba nar a takk xale bu jigéen bi, am ci moom yaakaar ba desul dara lu dul takk, ñu may ko keneen.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Far da koy def.
Léegi nag loolu it ba tey faru rab da koy def. Am ñoo xamante ni dañuy liggéey. Fekk la fekk xale bu jigéen boo xamante ne dañ koo naroon a takk, keneen takk ko, ñu dem liggéey ko ngir diggante ba tas. Ñu dem sëriñ si liggéeyal leen ko diggante ba tas, pour mu dellusiwaat ci faram bi. Loolu it da ciy am.
Waaw.
Jigéen ñi léegi maanaam góor ñi, képp koo xamante ne am nga koo xam ne am nga ci moom yaakaar ngir def ko soxna, ñagal sa diggante ak moom. Soo ko defuti seen féewaloo weesuwul. Kii jëm nii, kii jëm nii, weesuwul.
Te Sëñ Saliou day def yooyu.
Te loolu yëpp dañ koy liggéey. Suñ la ko liggéeyalee dañ la koy ñagal ba heure boo ko bëggee takk, takk ko. Am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a takk ndaw si sax, Yàlla xam na ne day billahi bëgg ko, te dañuy dem a dem ba mu yàgg, ndaw si ne dootul doonati moom ak moom, daal di lànk ne dootul doo bëggatu. Ñu wax wax mu ne bëggatu. Loolu day am. Te dañu am lu tolloog 2 at yoo xamante ne ñoo ngi génn, mu amoon yaakaar ci moom bu ngir def ko soxna. Ndaw say jékki-jékki rek lànk. Baye Sall su ci déggee di nga ko def soxna.
Ak ma ngoog kon yow mi nga xam ne yaa ngi dox sas coro.
Waaw.
Bëgg mu kii gaawal ñu nga jokkoo ak Serigne Saliou mu defal la ci ay tegtal, waaye tamit jox la ci ay ñaan, lépp mën a saafaraw ci gratuitement. Nee naa la tey Serigne Saliou daa ñëw ci Baol Média fas yéene dimbali jaamu Yàlla yi. Nee naa ko promotion bi ngay dégg des fois yenn appareil di ko def, nee naa tey bi dafa ñëw ci Baol Média pour ñu mën koo defal. Nga mën a ñun jokkoo ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Place damay dégg gars yi des fois ñu am ci jafe-jafe. Sëñ Sall ndax dañ ñaan ci place?
Dañ koy ñaan ndax place suñ la defalee samp dina baax ci place ba. Suñ la joxee laar boobu nga xamante moo jëm ci mbiru sàcc bi it, parfois da nga koy dégg.
Waaw.
Maanaam day baax ca place.
Laar bi dana ci ñëw, laar bi dana ci ñëw, waaye maanaam jëmi place bi des fois gis ñoo xam ne dañuy ñëw si seen bunt place fekk fi ay nen ak ay pusoog ay nangam nangam yooyu noonu.
Xam nga Ibrahima, maanaam dafa am, dañoo toll ci jamono boo xamante ne ni Li ku góor ka ne woon, dañoo toll ci jamonoy bagage. Dañoo toll ci jamonoy bagage dëgg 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 nag. Parce que da ngay nekk ci sa place. Yàlla suñu borom dimbale la, ngay jaay ngooñ. Ci exemple, ngay jaay ngooñ, tooñu ma ñiy jaay ngooñ de. Dama koo joxe exemple rek.
Waaw. Waaw.
Ngay jaay ngooñ. Nit doolu joxe tollu fële. Visé la yow mi ngooñ mi ngay jaay, mu iñaane la ko ndax teraanga ba nga cay am.
Ak a leer.
Mu taxaw la jëm ci Sàmba ne dimbale ma, defal ma nangam ak nangam, ba ngooñ mee nga xamante moom lay jaay mu pare ca ba dootul mën a jaay ngooñ. Mu yëkkati la mu yëkkati, defal ko ci ay nen wala ci ay puso wala ci ay guro, dem sànni ko ci buntu palaasam, mu jégge ko ñaari yoon. Pare na ca palaas ba, day dellu ginnaaw, day dema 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 dem ba mu tëj palaas ba. Xam fan lay mujjee? Palaas laa yoroon fii rek, palaas laa yoroon fii nii, waaye palaas ba daa mujjoon nangam nangam ba ma delloo caabi ja. Yàgg na fi te daa fee bari. Moo tax soo amee place, bul sàggane sa bopp, da ngay jóg ci teel samp place ba. Bu dee Baye Sall, dama lay sampal place ba, place ba day xel di dox ba place ba jur yeneen i place. Place ba day dox di jur yeneen i place ba pare ma defal la ca bayre boo xamante ne Ibrahima doo gis borom bitig yi, ñaare nga gis bitig boo xamante ne day fees da lakki nit.
Waaw.
Ba nga xamante ne ñi nekk ci biti dañuy xaar ñi nekk ci biir génn, ñi nekk ci biti door a dugg.
Génn. Doogi dugg, waaw.
Doo ko gis. Pourtant li muy jaay, bitig bii ci ginnaawam da koy jaay de. Waaye la leen di fay téye dodul neen. Bayre boobu laa lay defal, dama lay defal bayre boo xamante ne àdduna ñëpp a fay ñëw di jënd si. Ñaare da ngay jënd loo bëggul, Ibrahima.
Waaw.
Doo ko faral di dégg. Da ngay jënd loo bëggul.
Aha.
Jënd dara neen man de dama koo romb rek jënd ko nii rek kese.
Soxla moo ko.
Bëggoo ko, waaye la la ko jënd loo nga xamul.
Xamoo ko.
Soo ñëwee bayre boobu mën nañ la koo defal. Bayre boobu ànd ak samp.
Bayre bayre bi Bayre sax, bayre daa mel ne day ànd ak kaaraange de.
Waaw, bayre bu ànd ak samp, bayre bu ànd ak muslaay la ñuy def.
Ah.
Bayre bu ànd ak muslaay moom lañ lay liggéeyal.
Tarkal la. Comme mi nga ko yow mi nga xam ne da nga am place bëgg ci ay saafara, boo jokkoo ak Serigne Saliou ci 88 628 19 05, xam naa ci kanam dinaa leen jox numéro am incha allah. Su ko defee bu ngeen demee mën a kii ak moom, waaye ma ngeen di jokkoo ak moom léegi yi nga xam ne da ngaa toog sa biir kër nii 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 am fa ay jafe-jafe, léegi Serigne Saliou mën laa saafaraal say jàngoro, wala moom mu jox la ay tegtal yoo xam boo ko defee incha allah di nga ci mën a am ay di nga ci mën a am saafara ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, baa nga def 88 628 81 08. Ma ngoog, kon mi ngoog. Léegi Serigne Saliou, ginnaaw ba ñu jógee ci bayre ba ci aju ak muslaay bi, dañuy ñëw ci kaaraange. Kaaraange daa mel Serigne Saliou gis naa mu def ay ndomba, gis naa mu def ay ndomba juróom-ñaari gaw ak yeneen i gaw. Serigne Saliou, ndomba yi ndomba lan la?
Waaw, ndombo moom yaa ñuy wax la nga ca bëggee, ndax ndombo tul am na.
Ah, da ngay defa tul.
Ndombo tul am na, ndomboy muslaay am na, ndomboy kaaraange it am na, ndomboy lépp am, waaw.
Tul moom ci fan la jëm, ci lu jaasi wala fetal wala?
Waa tul moom Tul moom da ngay dañ la koy jox rek, ndomboy tul lay doon nga assuré, ndax jamono bii nag daa xaw a doy waar lool. Da ngay dox a dox bu ñu kar la.
Waaw.
Tooñ la it nag.
Bëgg laa rey.
Waaw, dañ lay dox dox kar la, tooñ la. Waaw, surtout fekkee nag sa dër dëgër nag moom. Loo soo ca duggee da nga ca génn. Waaw, te fekk doo wax kenn kenn du ma tooñ. Da ngay fagaru daal, moom te moom dina ci baax. Moo tax ma ne la ndomboy tul am na. Ndomboy muslaay am na. Ndomboy bayre sax dañ koy def.
Lu may bayre?
Ba pare samp ko. Ba pare nag ñag la comme ni ñuy def woykat yeeg mbëru làmb yi.
Dinaa ci ñëw. Sëñ Sall daa mel ne sax gën am léegi man dégg naa sëñ Sall dañ ñaanal ay lamba, mbër lamba yëpp la ñaanal sëñ Sall. Dinañ ñëw léegi.
Waaw.
Sëñ Sall, gis nañ tamit ba léegi ci wàllam fañ mi, des fois gars yi di génne ay jaan ak ay yeew ak ay kenn xamul. Sëñ Sall daal dégg naa am na yooyu de, wala amu ko yooyu?
Non, ñun moom yooyu moom doxuñ ci.
Ah.
Yooyu moom yooyu, waaw.
Kon da ngaa kon gars yi ko am Garaawut.
Ami jaan ak ami yeew ak yu kenn xamul. Yooyu moom doxuñ ci, déedéet. Man néew ma amul de. Waaye man dama cee doxut, man gëwuma yooyu daal. Man daal li ma gën a gëm ci ñaan mooy liggéeyal nit ki mu gis mu fay la. Loolu daal gën a gëm ci ñaan, ba pare ragal Yàlla bi nga xamante ni moom lañ ci war a njëkk a jiital. Ba pare di wax nit ki loo xamante ni ne du yàq ci ay mbiram ci dara. Du yàq mbiram ci dara.
Waaw.
Loolu bokk na ci. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu daal moom laa gën a gëm daal, ay yeew ak ay jaan ak ay sump ak ay sidéem ak ay ngele jóg, yooyu yëpp gëwuma ko. Waaye TikTok bi daal, fi may waxee ak yow nii, TikTok bi tax na kenn gëmatul benn sëriñ. TikTok bi tax na kenn gëmatul benn sëriñ. Dañoo fees dell ci TikTok bi di naxe, di lekk alalu nit yi ba kenn gëmatul kenn. Fi mu ne nii am na ñoo xamante ni bëgg nañoo ñaanlu de, waaye dañoo gëmatul sëriñ yi. Est-ce que xam nga ci loolu?
Waaw.
Barki Seexul Xadim, gëmatuñu sëriñ si. Parce que da ngay dem ci sëriñ mu nax la lekk sab xaalis, nga demaat ci kale mu nax la lekk sab xaalis. Bu doon man mii sax dootuma gëm kenn nag. Caaxaan su weesoo ba dëgg rek des. Xam-xam bu njëkk. Xam-xam bu njëkk. Ci jamono bu njëkk laa la wax de. Ci suñ jamonoy maam yi. Ci suñ jamonoy maam yi. Gis naa ci Serigne Touba Mbacké, képp koo xamante ne woon nañ ne diw moom xam-xam la am na xam-xam. Ci ndondom baayam la koy jëlee.
Saa ngi dégg li ma la wax bu baax.
Waaw.
Ñi sant Diouf dañuy faj bopp bi métti, wala ñi sant Diouf de tànk yu métti la leen seen maam bàyyeel. Duñ ko weesu. Loolu suñ ko toppee, lépp loo xamante ni la seen maam lan doon lam doon def, suñ ko toppee bañ koo weesu, na ko seen maam nañ ko doon defee, noonu lañ koy defee te day réagir.
Magog 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, baa nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Incha Allah yow mi nga xam ne yaa ngi déglu te bëgg ay saafara ci li nga xam ne yaa ngi koy jànkonte ci saw yaram, bu fekkee sax da ngay faral di xëy saw yaram di diis ak caaju, nga bëgg ñu la ci jox ci ay saafara, Serigne Saliou boo ko jokkoo moom léegi nii rek, incha Allah dina la mën a wax ne boo defee nangam ak nangam wala nga jënd nangam ak nangam def ko, dina ci mën a indi ay saafara. 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08. Serigne Saliou, sunguf yi dama koy gis léeg-léeg gars yi di jaay sunguf yi, jël ay sunguf yi ay yooyu, sunguf moom xanaa wala dafa am amul saara woo koy jëndee wala nangam nangam, sunguf yi.
Déggoo li ma la wax? Dañoo gën a yombalal sëriñ si nga xamante ni ñooy def lu leen neex. Tax soo demee ca marché ba jëndi sunguf, sunguf la ma ca xam man Saliou, da ngay dem ba ca garab ba nga nuyu ko.
Ah, daa am xeetu kii yooyu def sunguf.
Waaw, garab goo xamante ne daa amee dëgg, ñam ñas moom nga koy nuyoo.
Ñam ñas.
Naam ñas.
Naam ñas.
Moom nga koy nuyoo. Bu doo boo xamante ne amuti dëgg, nga ñëw nuyoo ko naam lay.
Naam lay.
Waa léegi nag, xeetu yooyu noonu nga xamante moom nga koy nuyoo ba pare door a jat bi nga xamante ne moom nga war a jëndee garab bi.
Ah, nuyoo bi bokkut ak jat bi.
Nuyoo bi da nga koy nuyu garab bi, da nga koy nuyu, day dund comme yow, di noyyi comme yow. Da ngay ñëw nuyu ko. Soo ko nuyoo ba pare, la nga xamante ne moom nga jublu ci garab ga ngir xas ko, ngir xas garab bi, nga door a jat booba, ñaan ko ko mu nangul la ko, nga door a xas garab boobu, ñëw ak ni nga koy weeree ak na nga koy débbee ba mu doon sunguf, nga mën koo jox nit ki mu mën koo faj. Waaye da ngay dem ca marché bee, dem ne ko sungufu nangam am naa, mu ne la waaw, nga ne ko peesel ma. Ay waay jile, xoolal ma, peesel ma. Amul fen, na ko maam ya daan defee lañ ko war di defee. Man ci xeetu sunguf laay waxee yow de. Bu dee sunguf rek, noonu lañ ko war a liggéeyee. Waaye du question da ngay dem ca marché ba rek ne ko ba peesel ma, mu peesel la. Yoo xam nga ne sunguf ba ñuy peese ca marché ba, xam nga ne nañ ko war a jëndee ca garab ga, duñ ko jëndee noonu. Nañ waxante dëgg te ragal Yàlla.
Ma ngoog. Tarkalla, comme ngoog yow mi nga xam ne yaa ngi déglu te bëgg a ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara borom def gis, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Tarkalla, 88 628 19 05, daal di jokkoo ak moom, wala nga daal di jaar ci 88 628 81 08. Bu nga xamee da ngaa nekk ci sa biir kër am fa ay jafe-jafe, ba sax mu nekk chauffeur bi nga xam ne yow tamit daa mel ne chauffeur sax war nañu am ay mbir.
Oto.
Waaw, oto.
Oto.
Daa mel ne def da ngeen ci def ay bagage.
Waaw.
Kon fi mu ne nii bu fekkee ni nii daa nekk ci këram am otoom bëgg ci ay ñaan tamit, Serigne Saliou dina ko defal ay bagage.
Bés boo yoree sab oto di dawal di dawal di dawal ba gis garab goo xamante ne daa daanu ci kaw tali, cat ba nga xamante ne moo juble ca penku ba, damm ko, nga ñëw takk ko ci volant oto bi.
Loolu Serigne Saliou, maanaam boo dem booy daw oto ba jub tali bi am oto ba am kii bi daanu, garab gu daanu ci kaw tali bi.
Sooy dawal di dawal dawal ba seen garab goo xamante daa daanu galan tali bi, oto yi ñëw di ko teggi, bant ba nga xamante ne moo jublu ca penku ba, daggal ma bant boobu nga takk ko ci volant oto bi, ci direction bi, takk ko ca. Wallahi azim, gàllankoor bu nar am teggi la.
Loolu de moom ab kii la. Kon gars yi jël leen.
Man maa la ko gàllankoor bu ci bu la nar a dal, da lay teggi.
Kon safoor yi jël leen, mi ngoog bant boobu. Yow boo dee dawal oto ba ci digg tali bi nga gis benn garab galen tali bi, nee nañ la bant ba nga xam ne moo jublu penku, daggal ma bànqaas boobu wala daggal ma ci ab car, ab bant rek nga teg ko ci volant oto bi, ci direction bi rek doxaleew.
Waaw.
Gàllankoor bu la nar a judd lay teggi, incha Allah. Kon mi ngoog, bu dee yeneen mbir yi nag, incha Allah Serigne Saliou da koy téye. Boo dikkee, boo duggee, boo ko laajee mu wax la ci yeneen secret. Waaw, ndax yow mi nga xam ne sax yaa ngi sa biir kër sax toog, am na ay bagage yoo war a jëfandikoo ci sa biir kër pour ca saafara mën a am. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi sa biir place, am na si bagage boo ko yoree saafara mën naa am ci place ba, lépp mën a dox. 88 628 19 05 ngir Serigne Saliou jox la ay tegtal, 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08. Waaye Serigne Saliou, dama gis ne léeg-léeg tamit dama gis Serigne Saliou saa su waxee mbir ne nee nangam, maanaam bal dañ da la koy junj nag buy waaj am, waaye da dem ba ci ba fin ba rek nga gis la nga xam ne moom la Serigne Saliou junjoon. Serigne Saliou fan yii gis nañ ci benn mbër mu mag mu fa doon bëree. Serigne Saliou junjoon ne man mbër mi kat nangam ak nangam dana nangam, waaye waxutoon lu leer, maanaam boo ko junj rek bàyyi. Waaye nag bu ñu demee ba la fin la mu doon junj mel ne la boo xoolee da nga gis ne Serigne Saliou man moom daa mel ne yaa ko samp de. Daa mel ne day
Kooku maa ko samp.
Ak leer.
Kooku ki ngay wax, maa ko samp. Sampam a ngi sama loxo yii. Am na ci woykat boo xamante ne dina bàyyi woy it nag.
Dina ko bàyyi.
Waaw, dina bàyyi.
Naa dal sëñ bi.
Maa la ko wax, woykat bu siiw.
Day bàyyi way.
Dina bàyyi woy su neexee suñu borom. Man nag Damaa nekkul foofu.
Lu garaaw.
Loolu daa am sëriñam quoi. Maanaam damaa nekkul ci ay.